يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم هذا للأمان. الحمد لله على الكتاب مع سفيع المرشد العتاب سيدنا محمد خير الورى من قال لي خدمته والسورى. ثم صلاة الله والسلام على الذي
Waaw, salaamaaleykum soxna Fatou Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di soxna Serigne Mbacke Ndiaye, di suñu Serigne. Ñu ñëw ci kër gi, man fajar laa fi ñëw, damaa ñëw rek yam ci taabal ci moom nag faaleen la may jaañeen. Li ma def nag moom du ma ko wax, waaye damaa gis taabal bi ñu teg fii yu bakkan yu xéewala yoo xam si te ñu bëgg mu ñëwal ñu si. Lii laa bëgg a xam lu mu doon lii.
Lii ndox la.
Waaw.
Def ci nataalu sëñ bi.
Waaw.
Waajuram bu góor. Comme moom léppam waajuram bu góor la. Te mbégteem rek lañuy sàkku ci bis bi. Ñun ñu ànd ceeg mbégte, daje ceeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Est-ce que.
Moo tax ñu defoon image bi.
Est-ce que.
Jëm cee taaral bés bi rek.
Est-ce que xam nga lii moom wax dëgg yàlla ñu bind ci lan? Ñu bind ci à la famille Ndiayène.
Famille Ndiaye souhaite un bon magal.
Waaw, ndox bi fi ne yaa ngi koy naan, waaye maam Thierno Ndiaye bu joor, waajuru góoru Serigne Mbacke Ndiaye lañ def nataal bi ci biir ndox bi. Waaw, kon léegi dañuy ñëw ci lii moom lu mu doon xeet yi. Yii Waaw.
Lii ba tey rek. Taaral bés bi rek.
Waaw, yëpp ci taaral bés bi la rek.
Lépp ci taaral bés bi rek.
Waaw.
Ndax bés bi dafa màgg.
Waaw.
Dañ ciy sant suñ borom.
Est-ce que alhamdulilah rabbil alamin.
Di sant la sëriñ bi suñ borom.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Def ay bernde. Sëñ bi nag moom bëgg bis bi taaru lool.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Moo tax ay mouchoir la. Moom tamit dañ leen ciy souhaité bon màggal.
Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf. Waa lële ne ca kaw ne moom lu mu doon lee?
Yëfu jaañeen la.
Ay yëfu jaayeen.
Ay bernde la.
Ay bernde la daal.
Ay bernde la.
Ah.
Ay bernde la.
Waaw, ñu tourné nii léegi. Lii moom dafa mel ni lii moom reer lay àndal wala añ?
Déedéet, ndekki la.
Ah, ndekki la.
Waaw, dañuy ndekki.
Ah, kon lii taabal bi ndekki la.
Ndekki la, ndekki la.
Kon añ ñëwagul, reer ñëwagul.
Añ ñëwagul, reer ñëwagul, dessert ñëwagul.
Ah.
Ci ndekki lañ toll.
Ah, xoolal xeetu baraade yi moom def naa Dubaay lay jóge wala Makka ah.
Waaw, lépp ngir bis bi rek.
Waaw.
Waaw, bés bi moo toll.
Waaw, ak plat bii moom mooy ban genre plat moom?
Waaw, tamit ay bernde la rek.
Bernde la rek.
Waaw, bernde daal.
Waaw, macha allah. Dafa mel ni fii daa am lu fi tëjee de. Ah waaw, lii moom lu mu doon moom?
Ay bernde la rek moom tamit. Comme sëñ bi dañuy ganaar ba gëléem.
Waaw, bernde la. Waaw, te ndekki la.
Waaw.
Bisimilah, même bii.
Yi dañ ko présenté.
Waaw, ba si yii yëpp daal.
Yëpp daal bernde la.
Waaw, léegi nag ay xeetu Ah, ay xeetu naan la.
Ay xeetu naan la, jus. Waaw, ay jus la.
Bee lan la? Bisaab.
Waaw, bi jinjeer la.
Bee jinjeer bi bisaab.
Bisaab, waaw.
Alhamdulilah, moo nekk nii ci kaw.
Bisaab bu weex ñoo nekkaat nii ci kaw.
Alhamdulilah.
Bi bisaab bu weex.
Maanaam Te lii yëpp ndekki la rek.
Yi ay croissant. Yëpp daal ndekki la.
Ndekki rek la, reer ñëwul, añ ñëwagul.
Lépp ndekki la.
Waaw, ah kon xam naa li ñuy mujj rek mooy sant rek, di wax di waaw di ko di sant rek. Sant gi mooy sant yàlla, sant le Serigne Touba, yàlla moo ñu fi indi tey. Waaye ginnaaw bi ñu gisee taabal bi mu taaru, rafet lool, jekk lool, maanaam lan mooy sa kàddu gu mujj ci waxtaan bi, ci reportage bi?
Waa, sant rek comme ni nga ko waxee.
Waaw, màggal gi lépp jàmm, alhamdulilah. Kër sëñ Mbacke Ndiaye moom dara manqué fi, lépp a ngi fi, lépp lekk geek naan geek lépp. Màggal gi kay lépp Daaru Salaam. Yàlla nañ koy màggal ay yooni yooni yooni, déwéni déwéni déwéni. Sëñ Mbacke Ndiaye, yàlla sunu borom bàyyi ko fi ba si kanam a kanam a kanam a kanam kanam, si darajee ñor màgg, si barke borom màggal gi. Kontaan nañ trop, barke maam Cheikh Fall, kontaan nañ trop, billaahi wallaahi. Sëñ Mbacke Ndiaye dundal waay, kontaan nañ trop.
مع سلام والتؤدي اللحم رب لكل مؤمن ومؤمنة
Ziar di la ñaanal jàmm te di ko sàkk yéen, di am contentement bu baax ci bis sëñ Mbacke Ndiaye bi, di ko ñaanal bu baax, di ko gërëm. Sëñ Mbacke moom fi ne instant yi dañ koy ñaanal Yàlla rek, mootuñ koo gërëm. Billaahi wallaahi, sëñ Mbacke bu dee Joor moo fa gën, bu dee Touba moo fi gën. Dañ koy ñaan lépp lu mu ñàkk ci màggal gi, Yàlla na ko sëñ Touba Mbacke fulal ay millions yu bëree bëree bëri, Yàlla bu mu gis lu ko jaaxal. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal mu yàgg bu baax te wér, di ñaanal waaye juróom yu góor ak yu jigéen, di ñaanal soxnaam yépp nag. Macha Allah, baax na moom, yaa baax mu doy si yaa baax. Sëñ Mbacke dafa baax torop sax, loolu àdduna sépp ñoo ko seet ba ak sëñ Fallou Mbacke. Ñu koy ñaan ñun taalibe yi rek topp ci ginnaawam. Sëñ Mbacke li mu woote ñu si ginnaawam bu soobee, bu mu tiit bu mu jaaxle ba ak sëñ Fallou. Maa ngi rek Taïba Ndiaye, tudd Ndeye Amy Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax, merci.
Dalal nañ ñu ak jàmm ak salaam. Gaa nag moom musuma ñëw Touba, mais lii moom macha Allah. Waaw, sëñ bi moom dañ koy ñaanal rek gudd fan ak xewal bu saawaan baawaan. Boo ñëwee joor dalay dalal, macha Allah, nga lekk bu suur na naan ba màndi, macha Allah.
Hygiène. Donc ñu leen ci gërëm bu baax, di leen xamal ni leen seen taxawaay bi rafetlu nañ ko, waaye wër nañu Sëñ Tuubaa bég na ci, ndax tey moom lu waaye mën a def lu nekk Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim nga ko defal, te Sëñ Tuubaa moom mën naa fay. Kon nag loolee mbégte la, te wóor na ma ni mën naa servir ñëpp koo xam ni, ndax bu ñuy def lu mel ni ñun duñ xalaat suñu jëmm yi, maanaam du jëmm yi ñu fi nekk, déedéet, dañuy xalaat maanaam mu tasaaroo ba dal ñëpp, ba ku nekk mën cee gis sa bopp muy njariñ. Beneen bi si topp di sëñ bi digganteem ak taalibe, ndax daa baax rek ba romb baax, moo tax ñun kenn mënta wax ci moom lu dul baax. Naam, saa su la déggu dee soññ ba xam ci loo nekk, ndax waxtu yi xatul ci yow ak ndax yaram wi woyof na wala woyoful. Kon loolu yëg la, te yëg dana tënk nit ci doomu aadama, maanaam dana ko tax muy yeesal cofeelam, di yeesal digganteem ak kóllëre gi nga xam suñ borom bind na ko te mu dox seen diggante. Loolu nag mbégte lañ ci am, ndax saa su ne kenn umpale ko ci Kajoor, muy jël ay responsabilité ci liggéeyam bi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa dénk, te mu ndër laay ko waajuram mu tedd Serigne Thierno Ndiaye diñu ko jox, ànd ko ak Serigne Thierno Ndiaye mii di turandoo ci moom, di sama xarit, di sama wëllëre, ak sëñ Babacar Diagne ak ñeneen ñi nga xam ni nekk ñu fi te ñuy wax ci kàddu ñooñu, di soññi suñu bopp, di soññiwaale yeneen mbokk taalibe yi que ni am na leneen lu ñuy xaaraat, muy daare Alxuraan karim ji nga xam ni complexe islamique la ko tudde, bu Serigne Thierno Ndiaye Touba Dior, te ñu nekkan ca taxawaay bi ngeen ci amoon mu rafet lool. Loolee tey bokk na ci li ñuy biral ay kàddu rek ngir fépp foo xam ni soppee mu nga fa, taalibe mu nga fa, di gis rajo bi, di gis télé bi P Entertainment muy biral lii di ko amale fii. Kon ñun xewal yi bëgg nañ ñëpp jot, moo tax ñoom it ñu ñëw di bëggandoo xewandoo, ñëpp xamandoo à l'instant T li xew ci daara ji. Kon liggéey bi nekkul lu ñu monté, maanaam lu fàng la, ñëpp gis ko gisandoo ko. Kon nag lii rek ndekki la, ndekki li mooy ndekki li nag ak cant la, ndax waxtu yi fi mu toll nii am ci waxtu wi la gën a toll. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, di gën a amaat mbégte ak fierté, di gën a doon taalibi Serigne Touba. Waaw, te fas ci yéene sax dàkk nag, ndax loolu lañ ñu nàmpatale. Waaw, moom xamuñ leneen lu lool. Kon bu ñu gisee ku ko bëgg, ku koy def te di ko defee na mu rafete, waaw, te duñu ci soññ, jiitu ñu ci te xaaruñu. Bu ñu am bu dee bu ne ay gor lañ, dañoo war a daaw ba fakastal. Kon alhamdulilah, di ziar képp ko nga xam ne ñëw nga fii ci Touba, di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex, nga dikk fi ci jàmm, dal ak jàmm, delluwaat ci jàmm ak salaam, fekk fa jàmm. Lu ñu man ren nag, bu déwénee dañuy man lu ko ëpp, ndax lii fi nekk daaw, nekkoon daaw, ñëpp dana dootu am. Ren ji mu am ba kenn mënu laa misaal la ci nekk. Waaw, kon nag sant Serigne Touba.
Donc ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax, di sant aussi suñu jëriñ Babacar Sarr ci liggéey bi, macha Allah, mbirum sotaay ñëpp ko xamal sëñ Mbacke Ndiaye. Donc taxawaay bi Lépp disponibilité am, macha Allah. Donc yàlla na ko Yàlla gën a kattanal, gën koo may doole ba li mu yéene ci sëñ Mbacke Yàlla mottali lépp ci anam yi mu gën a rafete. Donc alhamdulilah, ñu ngi sant ñëpp, macha Allah.
Alaaji Cerno Diop, kii moo nekk ci kër gi, mooy taalibe sëñ bi, mooy jëwrin kii sëñ bee ko yar, jàngal ko alxuraan, moom ak El Hadj ak Moustapha May. Maanaam coono bi ñuy daj ci sëñ bi, ñun bu ñu waree ñëw jógee ñëw teew, ñun buñ fi nekkul ñoom ñooy def lépp, bala ñoo ñëw dañ fekk ñu def lépp. Kon amel na leen sant, di leen ñaax ngeen gën a góorgóorlu te xam ñun sëñ bi lañ am. Tànk yéen a ngi ci nekk di ko toppatoo, di ko jàpp, ñu leen di topp di leen jàpp, te fu ngeen nekk tamit mën nañ faa bañ a aw, fu ngeen nekk suñ xel dal na fa. Sant nañ leen bu baax, gërëm la yow El Hadj Moustapha ak ñi nga àndal ci daayira bi yëpp, bàyyiwuñ kenn.